Man xam naa ki la envoyé yow. Wuy ma, man awma problème.
Dama ne Bu dee yow li nga wax dafa leer, dafa nga ci am lu leer, firnde bu leer.
Leeral sëriñ si laay seetal seen der. Combat bi man maa dugg ne leen Fadam mi ngeen di jox xaalis bi na arrêté.
Waaw. Loolu waxoon nga ko fi, mais dama ne.
Waaw, loolu moom Loolu léegi nag ñi nga xam ne ñi ngi xeex, ñi ngi xeex ci biti nekk Maroc.
Dama ne yow yow yaa ne fi léegi Non. Xoolal, uy ma, nan dégloonte gars yi, nan dégloonte. Da nga ne yow da nga ne fi dafa am sëriñ su ñëw déplacé wu uniquement ñëw ba Maroc di xeex Sénégal. Ma ne sëriñ soosu ñan la? Yow yaa ko wax.
Man maa ko wax te ay responsable nekk seen ginnaaw. Léegi loolu man sama xeex la. Yow li ngay xeex nii xeex ko, xam nga lu ma bëgg.
Waaw, mais déedéet.
Léegi beneen bi des mooy booy bi
Bu fekkee ne dëgg la, non, dama fekkee ne dëgg la.
Loolu loolu man ak ñoom la mënu fexe Ma wax la ko.
Da nga koy wax fii ñu xam ko.
Beneen ba ci des mooy booy bi wàcc léegi nii dafa am lu mu wax, mu ne ñii yow ak ñoom yéen a yem, yow ak ñoom yemu leen. Combat bii nga jël ak yoon wi nga nekk nekkuñu ca. Yow da ngaa doonoon benn waay boo xam ne nante nga ñëw, xam nga di doxal li ngay doxal, dem nga ba loolu arrangé la, nga jaar ci weneen yoon. Mais li ma mën a waat ci Yàlla mooy ñii jëluñu ab xaalis de. Fadam mooy jël xaalis bi. Loolu na leer, nit ñi comprendre ko, xam ko. Dama bañ ngay taqal sëriñ si. Xam nga li ma la wax, Fadam mooy encaissé xaalis bi. Sëriñ si amul kenn. Nii may wax ak yow tey rek, akim ci jëm boppam lim na ay nit yoo xam ne moom moo leen di dugalal xaalis ci xaalisu boppam. Ak ñeneen ak ñeneen ku mel ni Abdoulaye Diouf li may wax.
Léegi sëriñ léegi léegi sëriñ si sëriñ si dañoo jotul. Sëriñ si dañoo jotul. Sëriñ si dañoo jotul.
Sëriñ si duñ jël xaalis bi de. Yow dégg li ma la wax de. Waa léegi déglu, boo nee sëriñ si dañoo jot, day mel ni dañuy fay xaalis sëriñ bi, sëriñ si te fayu ñu leen xaalis. Dama bëgg nga déglu ma. Sëriñ si bu ñu defee seeni listixaar ñoom, kii gis ne tàndarma dañuy jënd lii, kii gis ne soow dañuy jënd lii, kii gis ne lii. Fadam bu leen joxee xaalis bi, ñoom dañ koy gis dem jënd ci affaire ba mat sëkk. Te ba mu commencé ba léegi, Fadam liñ koy laaj ak lim leen di jox matut. Nga xam ne ñoom ñoo ciy mottali seen xaalis. Xam man bu fekkoon dama leen di promouvoir, man promouvoir ma leen.
Waa léegi dama ne sëriñ soosu sëriñ soosu ñoom kan moo leen ñaan loo?
Xam wér na man promouvoir. Ñoom ñoo doon ay ñaankat ne dañuy dajaloo suñu groupe def ay ñaan, def listixaara, wax ko sarax bi nekk nangam amul benn
Waaw, mais kan moo leen sant loolu ñoom? Kan moo leen sant loolu ñuy def?
Lan kan moo leen sant bëgg seen réew?
Waaw, bëgg seen réew te yow xale yaa ngi noonu Defal ndànk, dama ne sëñ bi, bëgg sa réew, Yàlla tegul kenn lu mu mënut.
Jékki-jékki ne dañuy jëluñu xaalis.
Bu fekkee da ngay dem ba nar a sonal ay nit di leen laaj pour ñu jox la, nga génn ay sarax. Wax dëgg Yàlla nga yem ca la la Yàlla jox nga réglé ci yem ci.
Yàlla lim tegul kenn lu mënut moo tax lañ soxla ci xaalis yoruñu ko ñu ne. Bada dégg mel ni ko normal bëgg sëriñ si normal wala nit ñi normal.
Mais buñ mënee buñ mënee ñaan buñ ñaan ci xëyu xëyu ndaw yi Xëyu ndaw yi nekk Sénégal duñ ci ñaan.
Bada, man li ma doon leeral leer na. Yow moom xam naa mooy loolu.
Déet, mais déedéet, man damaa bëgg booy wax dëgg rek nga wax dëgg, nga nekk ci digg bi, mais bul jox kii kii dëgg, jox kële toor, maanaam bul dóor doom làq doom.
Jërëjëf, macha Allah. Kàddu yi am na solo nag dégg nga jaajëf. Déet Waaw.
Yow waxal dëgg gi rek, waxal dëgg gi. Maanaam li njëkk a normal, li njëkk a normal mooy que ne ñoom sëriñ soosu kenn ñaan loowu leen.
Bada. Waa déglul. Taba waa déglu déglu Déglul maagale.
Te ñoom ñooñu bu ñu amee lu ñuy ñaan, nan ko fajee si nan ko ñaanal, nan ñaan seeni soxla faju, parce que seeni soxla dëgg-dëgg bu faju woon duñ ko tal, duñ tal di nekk ci réseau yi.
Déglul. Waa déglu. Waa déglu maagale. Déglu maagale Bada déglu maagale. Déglu maagale. Waa léegi déglu maagale, déglu maagale.
Non, da mais da nga ma dégluwul yow.
Bada, Sa baay ngi nii mënut a football, sama yaay mënut a football, sa nijaay mënut a football, sama nijaay mënut a
Dama ne yow da xam nga say problème lan la souvent yow da déglu ma rek sa xam nga mooy sa problème, da nga ma nangu wuti déglu. Ñoom ñëpp laa wax, muy Fadam ak sëriñ si, ñoom ñëpp a yem. Parce que xamal ndax ñoom ñëpp ñu yem, ndax sëriñ si kenn ñaan loowul leen. Nan ñaan ci xëyu ndaw yi, nan ñaan, nan jënd ordonnance, nan lijjanti leneen, nan ñaanal seen bopp ñoom.
Waa léegi Bada, doo ma Waa léegi déglu
Ndax bu fekkoon ñu toll ci benn niveau bi nekk di tàllal loxo di laaj.
Sëriñ bi dañuy ay responsabilité politique wala daa am dañoo am benn responsabilité ci oto ba war a li ngay wax nii du force, li ngay wax du force, Bada.
Yow li ngay wax mooy force.
Xam nga dem jënd ordonnance ak saraxee génne asaka, loolu du force. Xam nga ñoom li ñuy def ñoo ko coobarewul seen bopp.
Léegi lu ci jar kon ban ciy xuloo mu ci seeni audio di fuité?
Li may wax ci lan?
Lu ci jar ñoom kenn ku ne nga ñuy wootante seen biir, ku ne di enregistré sa morom ba audio di fuité?
Mais ku la wax dañuy xuloo day fen. Yow Bada, xanaa kon yow déggoo li ma la wax. Man maa ne leen Fadam xaalis bi jaar ci Fadam na arrêté.
Ma teg audio ma teg audio yi nga dégg.
Xaalis bi Yow kon xanaa doo dégg yow.
Ma teg audio yi nga dégg.
Loo fa teg xol ñoom lu ñu wax maa leen maa ko wax.
Luy loolu?
Tegal.
Luy lu wax yaa ko wax.
Tegal. Man maa ne leen laa la wax, Fadam na xaalis bi arrêté, xaalis bi jaar ci Fadam na arrêté.
Man Man xoolal, lijjantiwuma xaalis bu dugg ak bu arrêté de.
Man maa ko wax.
Li may lijjanti mooy affaire ndëngte gi ñuy def ci turu sénégalais yi. Dañ ko war a bàyyi, muy Fadam ak muy sëriñ si, ñoom kenn ñaan loowul leen, kenn laaj loowul leen xaalis kenn.
Non, sëriñ Fee moom non fee moom ña fa nekk.
Foofu laay waxee. Ban ci def naa Man foofu laay wax.
Bu fekkoon ne mën nañoo ñaan dëgg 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 wala li ñuy woote dëgg la ci ñoom, du nekk fii di créer ay groupe WhatsApp, di laaj ay tàndarma ak ay mbuusu suukar rek, ah, yu kenn xamut ay.
Bara xare Badar sax yonent bi kese Daa ànd ak saxaaba yi dem jàkkaarloog ñoom doon xeexi.
nangam yu kenn xamut.
Li ngay wax nii waxoo, xamoo fi dara, dara waxoo ko fi ci li ngay wax. Waaw, diine ci sax bi ñu koy xeexal, yonent bi kese demut, daa ànd ak ay nit dem xeexi. Waxantuma la ak po am po. Li ngay wax nii da nga ko war a maîtriser. Bada man ba ñu mën nga wax quoi, ba ñu lu la neex wax. Man ku ma xam-xam ne sëriñ tariyaax yi gëwuma leen, dama leen di xeex.
Déet, yow kay seen avocat nga bëgg a doon.
Mais nag Dafa am loo xamante ni bu fekkee nit ki dafa jël nga ne.
Yow seen avocat nga bëgg a doon. Bouclier, ziar naa la.
Léegi na keneen wax, na keneen wax.
Bouclier, ziar naa la.
Tëjal sama micro.
Léegi Bada, man fi may ñëwaat, xam nga mooy fan?
Waaw.
Xam nga tey bu ñu nee Sénégal dafa am ñu leen di xeex. Exemple quoi, ñu ni Sénégal dafa am tey ay sëriñ wala ay nit yu jël ay sëriñ yóbbu leen ba Maroc pour ñuy xeex Sénégal. Léegi Sénégal kan la dóor? Bénin. Bénin, waxuma la Sadio Mané sax, mais remplaçant yi sax buñ départoon dañuy dóor Bénin. Sénégal kan la dóor? Botswana. Waxuma la titulaire sax, mais ñiñ convoqué wul sax buñ leen indi woon ñu dañuy dóor Botswana. Tey kan lañ dóor? Soudan. Waxuma la 11 départ yi de, mais buñ indi woon yeneen joueur ñu convoqué la ñu dañuy dóor Soudan. Bokkul. Kan lañ defal match nul? Congo, ndax Congo équipe la comme ñun mu metti. Comprendre nga? Man góoma lool. Gis nga affaire sëriñ ak yooyu, man li ma gëm, ku ne sa gëm-gëm ci football bi nañ ko génne teg ko fële, ñu xam ne ñun ay joueur lañu, ay professionnel. Joueurs yi nekkuñu si loolu, ñoom xamuñu lool. Comprendre nga? Joueurs yi nekkuñu si loolu. Xamul lu ñu leen war di ñaanal ñu bañ a blessé tey, ñu nekk si jàmm, genre yooyu noonu, bu ñuy football ñu mën a football si jàmm ak yu mel noonu. Comprendre nga? Ñun joueurs yi ñu yor tey, ku si mel ni Ibrahima Mbaye, ay Habib Diarra, dégguñu sax olof. Ay kii axe bi dama fàtte seen tur, ñooñu dégguñu sax olof. Comprendre nga? Kon bu ñu jël suñuy mbir basé wu ko ci affaire ay sëriñ bi, kii mooy defar, kii mooy yàq, déedéet, ñii ñoo leen mën. Sénégal bu ñu booloowee xol yi rek, xol yi doon benn, affaire sëriñ yi yëpp ñu jël ko teg fële, kuñ teye ñoo la mën si Afrique. Équipe bi yëpp ñoo leen mën. Bada, lu leer laa la wax, ndax dañu la gën ay joueurs. Ñun suñuy joueurs ñu nekk si ay championnat yu mag, di compétir si ay championnat yu mag. Ñun yoruñu joueur ay caaxaan. Comprendre nga? Kon affaire sëriñ ak yooyu noonu ñu bëgg a forcer nit ñi, bu ko def ci bopp nit ñi, nañ ko génne. Xam ne ñun Afrique, man damay seetaan, man TikTok yëpp laay seetaan, mais Sénégal laa si gis mennum Sénégal concentré wu ci affaire sëriñ, sëriñ, sëriñ. Kon suñu joueurs yi kay amuñ sens. Léegi sëriñ yi ñoom nañ leen yóbbu ñu football. Est-ce que loolu gënul bara? Ñu jël sëriñ yi ñu yóbbu leen ñu football match yi, tegam ñoom ñooy dugal bit yi, ñooy marqué, ñooy téye bii, ñooy seeni score. Waaye dañ leen yóbbu kon contre quart de finale bi ñu football match bi. Ñoom sëriñ yi nekk si groupe bi 52 lañ, ñu tànn si 11 joueurs. 11 joueurs yi gérer quart de finale bi. Est-ce que loolu gënul kon? Dañuy wax dëgg quoi. Nañ génne esprit bi nekk si bopp nit ñi. Sénégal moo gën a bëgg ay affaire sëriñ, tous les sëriñ nag, te ñun ñoo gën a tardé ci tardé. Waaye ñun sëriñ yi aay nañ, nañ def réew mi développé comme li Bada wax, ndaw ñu am xëy, réew mi développé, boo sëqatee sax, boo gesoo sax gis xaalis, lépp baax.
Dëgg dëgg.
Dañuy wax dëgg quoi.
Sëriñu aay Indi coupe d'Afrique.
Ku ne nag ak sa gëm-gëm, man loolu laa gëm. Waaw, ku ne nag ku ne nag ak sa gëm-gëm.
te
Waaw, ku ne nag
xam te ne xelu ku ne nga ci.
Waaw, ku ne nag ak sa gëm-gëm.
Marocain beeg Guinéen beeg ah.
Man daal xam lu ma ko jàpp, Bada.
Ku nekk
Bada, xam lu ma ko jàpp ay man daal, Bada, xam lu ma ko jàpp ay nit yoo am 26 ans, 27 ans, ut seeni jàllaabe, yor seeni course, jël ay waxkat ñu leen di waxal pour ñu di jënd seen bopp. Man loolu laa gëm. Dama ni Bada mi rek exemple la. Ba may wax sànq Bada exemple la, mooy Bada nekkoon na fi sëriñ, dem ut ay affaire am, commencé encaissé.
Dëgg la de.
Bada bu ko neexoon continuer loolu. Comprendre nga? Loolu laa wax. Mali gagné na. Mali ak Sénégal ñooy daje quart de finale incha Allah. Bada, Mali moo gagné par série.
Ok, kon kan mooy Sénégal, kan lay taseel nga ne?
Mali, Mali.
Mali.
Waaw.
Ah, ren di jéggi la.
Mali, waaw, Mali non, équipe bi ñoo leen mën.
Waaw.
Déggoo ma de, Bada, ñun xolo Buñ booloo rek bàyyi wax ji.
ren di jéggi la. Ah, président ngi noonu. Président. Gisuma la woon sax.
Waaw, nañ bàyyi, man loolu laa gëm. Nañ bàyyi sëriñ yi promouvoir, man loolu laa wax. Waxuma nag Bada, man waxuma Sénégal amuñu mën de, mais am nañu Yàlla may, mais ñu ngi seen kër yi toog. Waaw. Na keneen jëlal keneen, Bada mu wax.
Président, xaaral ma nuyu.
Maam, réew mi li neex mooy da nga gis koo xam ne ci tappale lay dund, ci tappale lay dund, maam ba nga xam ko, xam ñëpp ni muy doxee, mu ñëw ne réew mi daa bëgg mu jub. Man loolu damay def ay ree sax. Man yow laa amoon lu ma lay wax rek. Maa ngi wàcc, merci nag, kontaan naa ci yëgal bi.
Waaw, président, nuyu naa la.
Sëñ Bada.
Waa bi maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, président.
Jaajëf waay président, maa ngi lay bégg lu bëri.
Nam naa la, man la Fernando, yow de fii lañ.
Wallaay ñoo ngi lay fay, wallaay wallaay, sama copain, wallaay ñoo ngi lay fay.
Waaw Fernando, maa ngi lay bëgg yow sax, gëj naa laa gis de. Gëj naa laa dégg de.
Man kay dama laa gëj a gis moo pourtant.
Est-ce que du ci live bara lañ mujjee déggante? Yàgg na de.
Laaj de sama compte bi.
Président, loo wax ci fédération Serigne si?
Am na un an kay yoo xam ne dugguma ci, dugguma, defuma vidéo.
Waaw, man kay dama la doon wër. Waaye mi ngi noonu, alhamdulilah.
Non, wax nga dëgg, maa ngi jàmm bu baax, alhamdulilah, jaajëf.
Alhamdulilah, jërëjëf, ziar naa la. Boucle maa ngi koy nuyu, di nuyu gars yi. Sëñ Bada, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu kii nu ñu koy waxtee, Zili moomu ci suuf, di nuyu sa gars yi seetaan nii. Man moom li may wax, man par rapport, man waxuma ay audio yoo teg ak yooyu noonu sax, man yooyu moom sama yoon nekku ci. Mais dama bëgg pour sénégalais yi nga xam ne ñooy seetaan live bi, doon ay sénégalais. Man dafa am loo xam ne moom laa gëm te man noonu laay doxee. Muy sénégalais yi laa bëgg a wax ne leen, gis nga ay coupe yi nii, ay football yi nii, du ay saraxel lax bu tàng ak saraxel maafe bu dog ak saraxel juróom-ñetti bekk suukar ak saraxel ay guro, du loolu mooy jël coupe. Coupe football moo koy jël, nga am ay joueurs yoo xam ne dañoo am jom.
Gars yi, tappate leen live bi ngeen dugal kër yi.
Dañoo am ay stratégie. Gis nga football coupe d'Afrique bi, ñoom promotion lañ ko def pour wut ay client. Léegi ni ñuy wutee client nenn la, mooy benn dañ naan la dafa am ay sëriñ yoo xam ne dañuy ñaan di xeex équipe bi. Waaye mës ngaa gis nga doon ab sénégalais ñu lay fay naan la xeexal équipe bi, ngay ñaan, loolu daa mën a tax équipe bi jël defet?
Jaaxal na.
Benn ngi noonu. Beneen bi mooy dañuy taxaw naan la génneel camion mburu wala génneel saako sa juróom-ñetti saako ciment. Léegi buñ ñu gañee ñu ne joxe woon naa ay sarax waaye génnewu leen sarax yi. Waaye yow ay sarax mbiskit ak ay saako ciment ak ay beñe bu tàng ak yooyu daa mën a jël ab coupe jëlee ko fële indi ko fii?
Wallahi wallahi.
Ah, da ngay gis benn sëriñ sax taxaw di fëgg dënnam naan dinaa dugal ñaar, te yow yaa ngi toog biir Sénégal, tàngoor wi xaw laa rey. Maroc gee sedd guy, jour yi nekk ci biir terrain bi di daj lu nekk. Yow nga toog ci Maroc gi naan ay, nga toog ci Sénégal gu tàng gi naan dinaa dugal ñaar, foo koy dugalee te footballoo?
Foo koy moo ma jaaxal de.
Ah, c'est que dañoo war a bàyyi seen tappale yi, ñoom ñëpp a yem. Sëriñ si ñoom ñëpp a yem, ku ci dàq duul sa morom nga ne kii.
Dëgg dëgg la de.
Te ñoo ngi nii feebar ba yàqu, ñii am ay hémorroïde taat, ñii am ay jabet, buñ xëyee di rang ci hôpital yii nii di faju ba pare bëgg a rey nit ñi naan dañuy faj équipe.
Man de yéen a ngi may rey.
Mais duñ bàyyi équipe bi ngir Yàlla. Sinon mooy xoolal barki Seydina Mohamed, bu dee ay sarax, ay beñeek ay sarax kii mooy tax Sénégal jël coupe, Sénégal Yàlla bu mu jël coupe. Parce que Gis nga ñuy Ñuy def bu ci Sénégalais yi basé woo, gis nga, ubbi leen seen xel yii.
Fernando. Fernando.
Gis nga ay gàllaaj ak ay génne lii ak ay takkal téere bi ak ay kii, gis nga loolu ay caaxaan kese la. Loolu moo tardeel Sénégal. Loolu moo tax Sénégal ba tey jii munul dem ba avancer, parce que dañoo yàq seen esprit yi, mooy seen jikko yi. Boo gisee sénégalais yi soxorante seen biir, lii moo ko waral. Sëriñ si mooy da ngeen a dem ba mu yàgg, yéen seen jikko yi dafay yàqu, parce que sénégalais bu la gën a soxor nga ne kii. Nañ bàyyi yooyu affaire sëriñ yi, bàyyi leen ko, gëm leen Yàlla suñ borom, ngeen wóolu Yàlla, am sa ñaani waajur te nangoo liggéey. Góor gu ko def wala jigéen gu ko def
Jaajëf waay. Fernando, kaddu yi am na solo lool, macha Allah.
Mais ku toppal affaire sëriñ yi nii ñu leen di jàpp di leen dóor nii, barki Seydina Mohamed, si torox tànge ngay mujj. Gis nga équipe bo dem leen ngeen xool mbëru làmb yi fi gënoon a ñeme, ñi fi gënoon a ñeme gàllaaj, dem leen ngeen xool seen mujj. Ñii seeni tànka nga lafañ di log-logi, ñii ñi ngi tëdd fi ñu tëdd mënu ñoo jóg, ñii ñi ngi feebar kenn xamul lu leen dal, parce que dañoo toppoon affaire, dañoo toppoon ay bokkaale Yàlla, Yàlla di leen jay, ñuy bokkaale Yàlla di leen jay ba mu dem ba ca digg ba Yàlla toroxal leen. Moytu leen affaire u sëriñ ak yi, gëm leen Yàlla, wóolu leen Yàlla te dëkk seeni loxo, seeni ñaani waajur. Fu ngeen gis ñu ne kii nit ku baax la, bu ngeen ko dékkee loxo, bu leen ñaanalee, mën na leen a jariñ fii ci àdduna, jariñ leen yombal xiyam. Mais équipe Sénégal bii du ay sëriñ.
Fernando, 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 dëgguma la, waaye xam nga man dafa am lu may daw tuuti.
Tapote leen,
Maam mbir mi boo ci waxee day mel da ngay défendre sëriñ. Man bërki Dembo Ndiaye, sëriñ bi ma fi jàmmaarool, Bada mii la yónnee 50 000 pour bi ma ne ko yow ab dóorkan nga, pour Bada attaqué ma. Damay bañ ñu defee ne man dama fiy nekk di défendre ay sëriñ, man niwuma ci yooyu.
Non, man du ma def Man du ma def loolu. Man du ma def loolu si man.
Waaye doo def loolu, nit ñi seetaan xam nañ lépp.
Fernando. Fernando.
Yéen ñëpp a yem.
Fernando.
Ñëpp a yem, noppi.
Fernando.
Xam naa ci leen de chinois doo génne Benn vidéo ne sëñ Bada ma
Fernando, xaaral. Fernando, xam lu ma lay wax.
Waaw, bouclé, waaw.
Tey sax dama kontaan lu tax ma bokk ak yow live quoi, xam nga.
Loo wax yow Bada?
Bada.
Ma ne gisoo ko benn vidéo ma génn nga mën koo génne rek Bada Ma attaqué de.
Bada. Bada, déglu Bada, Bada. Fernando.
Bu amee rek génne ko.
waaw Bada. Fernando.
Waaw.
Dama kontaan si bokk ak moom live tey, xam nga tax dama ko yàgg seetaan quoi, mu nekk nit ku dëggu, amaana bokkuñu ci gis-gis ci wàllu ay politique. Saa buy live dama koy seetaan, damay nekk suufu live am di ko seetaan. Man naw ko ci dëggu bi mu doon quoi, mu dafa nekk nit ku dëggu. Ma yàgg ko naw ko ci loolu. Wax dëgg Yàlla ba pare yow Bada bi nga nekk ci prison, moom mi bokkoon na ci ñoo xam taxawu na la façon taxaw bu ne ci réseau yi ma koy seetaan.
Moom nit la, dëgg la.
Waaw kay, kon tey su ma ko gisee si live te mosuñu bokk live, dama koy seedeel loolu. Mooy nit ku dëggu gi mu doon, nit ku am, nit koo xam dafa am daf waaw, moom damay seetlu moom nga bokk Pastef ak nga bokk feneen ak feneen, saa boo nekkul ci dëgg, bu taalee live, buy live da lay wax nekkoo ci dëgg, kii moo nekk ci dëgg ak nii. Kon loolu su tombeek tey ma yàgg ko si mu ñëw ci live, dama koy seedeel.
Ndeysaan, dëgg la.
Comprendre nga? Ma bàyyi Bamba continuer, après ma ñëwaat.
Bouclé, merci waay, yow ñoo far.
Saliou Diop, sëñ Saliou.
Salaamaaleykum, maa leen di siyaare.
Sëñ Bada, merci waay père kii président, merci, man xam naa maa ngi wàcc.
Dëgg la, merci.
Jaajëf.
Chinois bi, yéen ñëpp a yem, ay complexe ngeen. Man xoolal sëñ Bada.
Waaw.
50 euros, wallaahi moom laa dugal te maa ngi ko dugal ci numéro boo xam ne 78 la commencé. Omar moo nekk ci tur bi, xaw ma ku tudd Omar nag ci ñoom. Numéro bi 78 la commencé.
Fadam, Fadam, numéro Fadam la.
Omar la tudd quoi. 50 euros, presque ay 60 000 wala lu ko ëpp, yaa ngi dégg. Ñoom ñëpp ay yem, ñoom ñëpp ay yem. Gis nga suba luy xew Yàllaa ko xam. Man xaw ma ci woon dara ndax groupe bi laa nekk rek, gars yi jaay ma ba mu dugal sama xaalis. Mais man dama xalaataat, ma ne man dama dof quoi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na wax ne suba Yàlla ji dina def nangam quoi, mu bàyyi ba suba Yàlla defu ko. Yàlla wàcce aaya bi: wala taqul li shay'in inni fa'ilun zaalika gadan illaa insha Allah. Bul waxati mukk ne suba mbir dana am te tegoo ci ne bu neexee Yàlla quoi, ndax Yàlla moo xam luy xew suba. Loolu alxuraan li ma wax amul ku mën a dindi, amul. Alxuraan la, mu ngi suurtu Yunus, mu ngi suurtu Yunus quoi, yaa ngi dégg.
Mais Bamba, looy xamee lii tamit yow itam di dugal say 50 euros?
Mais dañoo tiital naan ma ah, bu ngeen ko génnewu dañ leen di dóor te man.
Vraiment, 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 gis nga boo gëmee Yàlla, wóolu Yàlla, kenn du la tiital ba ngay joxe sa xaalis, kenn du la tiital.
Ambiance bi ko yóbbaale rek, ambiance bi rek, xam naa ambiance bi rek.
Te benn waay def na ma bu fekkoon ne Serigne mooy gagné ni ko moom benn du benn chaque année mu jël coupe du monde, coupe d'Afrique.
Ah waaw, dëgg dëgg, vraiment, dëgg dëgg. Dëgg dëgg, vraiment.
Mais wóor na Yàlla mos xoolal Bamba Jigi mu ngi ne taal laay fam fa laa jógee sànq nee na moo gagné.
Ahmada, ziar naa la.
Gars yi nga fa di ko jey, gars yi ñoo ngi fa di ko jey. Bu fekkoon tamit Serigne mën na gagné ni kon coupe du monde chaque année africain jël ko, te coupe du monde ba ilaa yow mi din africain du ko jël. Waaw, mais xoolal, wóor na alxuraan, dama xaar ba pare taxaw di jooy quoi, di jooy jooy xol quoi, ndax métti gi ma métti. Waaw, numéro bi 78 la commencé, Omar moo nekk ci tur bi. Omar, xaw ma nag kat moo ci tudd Omar.
Ah, Fadam la, Fadam la, numéro Fadam la.
Waaw, ay dañuy ñoom ñëpp a yem. Bamba Jigi moo ngi fee taal live, gars yi di ko jey, mu naan moo gagné, moo gagné, moo gagné, moo gagné, te loolu dara amu ci. Ah, ay suqumaan kese, ñoom ñëpp a yem. Sin
Nañ dem liggéey yi, nañ dem liggéey yi. Ay jeunes lañ, 24 ans lañ am, 25 ans, 26 ans. Nañ dem liggéey moo gën ñu dem jënd ay jàllaabe, jël ay nit ñu leen di waxal, ñu naan ay sëriñ la, di nax nit ñi ndax nanguwuñ liggéey. Gis nga wax ji sa waay, wax ji da nga koy ñeme nga wax ko, nga ragal ko. Man Fadam, nee naa la Fadam sama grand la, ñoo nekkoon Paris barki Dembo Ndiaye. Mais man dëgg bu ñëwee dama koy wax. Fadam at gars yi ñooy liggéey. Fadam da leen di promouvoir. Boo ko joxee 100 000, mu jox la deux, mu jël 200 000. Boo encaissé 500 000, mu jël 100 000. Wax ji loolu képp la. Léegi nag ñi si diaspora bi, comme li Fernando, ñoom ñi si diaspora bi lañ bëgg tey gars yi xam ne naan yii Serigne diw dafa ay. Léegi diaspora bi da ngay gis koo xam day lijjanti ay këyit ba léegi booy lijjanti ay këyit da ngay bëgg gars yi nga xamante ak sëriñ yi wala nga am ay problème ak yooyu. Gars yi lépp lu waay am jox ko sa yaay mu ñaanal la. Jël leen seen xaalis ngeen jox ko seen yaay, xam ne ñii dara xamuñu ko. Ñi ay ñu ngi seen, waxuma bala man Sénégal, waxuma am nañu Yàlla may, mais ñu ngi seen kër yi toog, boolewuñ ci wax ju bari.
Mais bouclier, ñoom li gën a garaaw moom mooy ñoom lu ñuy fay ay tiktokeur. Yow mën ngaa ñaan bayre, mais yow doo ñaanal sa bopp bayre, nit ñi ñëw fekk si la. Daa jar ngay dem li lox-loxi ci kii bi, ci TikTok bi la ñuy nekk 24 heures sur 24. Kaa yëpp la ñuy seetaan, bu Bada di kaa ñu seetaan, bu Adamo di kaa ñu seetaan, bu Soko taalee ñu seetaan, ku taal ñu seetaan la. 24 heures sur 24 ñoo ngi ci TikTok bi. Waaye yow ku nekk ci TikTok bi 24 heures sur 24, kooku nan lay ñaanee? Yow da ngay ñaan nee nga bayre. Yow lu ñëw nga ne mën nga koo ñaan, da ngay ñaan bayre, waaye yow doo ñaanal sa bopp bayre. Gënul ngay dem ci ay Fadam naan ko defal ma promotion.
Dëgg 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 dëgg.
Faram.
Dëgg dëgg, vraiment.
Kii Déglu fa audio bi ñu ma envoyé ci groupe bi boo xam ne Fadam moo Bada déglu, Bada déglu audio bi, damay taal live ànd ak coolu xoolal waxu Fadam bi, déglu.
Loolu laa gën a Tegal.
Déglu.
Waroon naa def benn live sax, mais dama ko mujjee arrêté ndax tey ji ak nawet yi ñu nekk nii, ñu bari ñu ngi nekk en famille, xam nga, bo di feetu ak yooyu, duñ ñu tal quoi. Je préfère suba 1er janvier, bu làmb ji jeexee rek, bu grand combat bi jeexee rek, mu xam ci bopp nga xam ne damay ànd ak coow lii rek benn yoon. Ah, teel a taal live bi en direct. Ah waaw, loolu daal la am lu may bëgg wax leen ko, ngeen jéggal ñu nag bu baax a baax. Sama gars yi, jaar naa leen bu baax, maa ngi leen am jàmm. Ci kanam, ah, ci kanam, ci kanam, maa ngi leen di xaar fekk ay 30 minutes rek, maa ngi leen di xaar ci kattanu Yàlla, yéen ñëpp ci live bi, dégg ngeen ah.
Waaw, bu dul lii, bu dul dil, luy dil nag Fadam.
Fadam liggéeyam, wuy ma, Fadam liggéeyam dong lay def, plateforme am la yore, xam na ne am na ay sëriñ si ñëw ne ko kaay defal ñu promotion. Sëriñ si ñoom ñoo koy fay naan ko defal ñu promotion, muy def promotion. Fi mu doon nii, tiktokeur yëpp am sëriñ bu leen bu ñuy defal promotion. Tiktokeur yëpp ko am, xaaj bi yëpp ko am. Xanaa Bada sax laa gisul, ndax Bada moom nee na sëriñ la, day ñaan moom itam comme ñëpp. Mais tiktokeur yu ci bari ñoom dañoo am seen
Mais Fernando, mais Fernando, mais Fernando, mais Fernando, Fadam dafa war a dépasser loolu, xam ni lu mu bon bon bon, moom kilifa la léegi.
Mais Fernando, Maa ngi lay ziar.
Dafa war a xam loolu.
Bada, maa ngi lay ziar.
Dafa war a dépasser loolu.
Du Adamo fat ne génn na fi benn sëriñ boo xam ne kalpe xaalis la yore, kalpe xaalis.
maa ngi lay ziar. Mais Bouclé.
Kalpe xaalis te chaque jour mi ngi suñu ay jeu.
Bouclé. Bouclé, maa ngi lay ziar. Fernando.
Gaynde, ñu ngi lay ziar.
Gaynde mag, xaaral ñëw ci yow, xaaral ñëw ci yow, Saliou Diom.
Non, tey parce que fa tey Bada rek a gagné.
Bu baax a baax.
Oui, delloo ziar. Delloo ziar sëñ Saliou Diom.
Ñëpp di ziar gars yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Fi la fay Diom, fi la fay.
Di nuyu gars yi ñëpp. Waaw, yow Sëñ Bara de, lu mu fi wax moom, xam naa ne pour nga yokk ci leneen dina jafe. Xam nga Sénégal ak Bouclé, lu mu wax mooy Sénégal nit ñi ñoo nangootul liggéey. Léegi boo xoolee xale yi, ñoom ñoo ñëpp ay xale yu ndaw lañ, mais ay yére yu ngande la ñuy dem jënd, toog naan dañuy ñaan. Waaw, bu ko defee nag ñu gis ku mel ni Fadam, moom Yàlla da ko may, dafa mën a wax. Am na taaye ku mu doon jël di ko teg foofu, waajoo naan dafa day dem Makka, xaw ma day dem Arabie Saoudite, nee na moom la buur bi wóolu, xaw ma nag lan lu ne mu koy wax, nee na man maa doon dugg ci néegam. Léegi ñoom business boobu moo xew ci réew mi, dem wut sa jalaabe bu ngande, wut say koppati, toog booy wax li ngay wax dañ koy xuural, doo bëgg sax nit ñi dëgg ko, di soob di dóor. Loolu moo nekk ci réew. Man nag chinois tey moom def ma jaaxal, parce que chinois bu toogee fii di la dal yow di défendre ñooñu, am naa mbégte lool. Man damaa jaaxle moom, damaa xamul moom, parce que lii problème booy moom jubóowul ak woon ak sëriñ tarixa yooyu. Xaw ma nag lan moo tourné mbir mi tey bu mu ñëw fii di leen défendre. Dañuy dóor Dóor la ñuy def.
Dañ koo graissé rek.
Dóor kese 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 la ñuy def, dajaloo ñëw fi 53 mara, xaw ma la nag lan saraxe di. Dama ne bu ñu catu seen bopp. Ngeen gis ngeen Sénégal, saa yu ñëpp demee ba am yaakaar, ñoom ñii ñooy tas yaakaar, ñooy jóg fii di naan saraxel géléem, kii di naan saraxel fos bu ñuul, Kii di naan saraxel gaynde, kii di naan saraxel mbaam, kii lu ne ñu sarax la ko nit ñi.
Dañoo jàng.
Ba nii la ñu nar a def catu nit ñi. Ñoom bu ñu fan ngay yow yaa ngi Sénégal toog, maxi baa ngay daw Maroc, yow bii bi moom noo koy dugale ak fu muy jaar footballoo yow, est-ce que football dañ koy weer ci mbirum xarga
Man kay moo ma jaaxal, moo ma jaaxal.
Xarga fuufa, ñoom seen soxna yi sax mu ñu ñoo dugal mbir mi mu jub. Léegi ñuy bëgg a toog Sénégal, nit ñaa ngay jouer Maroc, nga toog nga naan damay dugal bii nii lay duge, di wax rek te lu ñuy wax xamuñ ci dara dara dara, xamuñu lu ñuy reere suba lan la.
Dara.
Donc ñeme Yàlla moo leen jàpp, dañ leen war a Ñuus rek lañ war a def ñu ñoom, parce que nii la ñu nar a def ba catu nit ñi.
Wallaahi.
Bouclier, comme ni mu ko waxee sànq, football ñii Sénégal di gagné nii neexul ba neexul, waaye moom def xam na football, moom xam na football, parce que je crois bokkoon na ci ñu xaw ma Guédiawaye et cetera et cetera. Jàppuma lépp, mais dama ko doon suivre ci loolu. Donc Sénégal ñii muy dajeel, Sénégal moo leen moom. Xam nga Soudan, ñëpp xam nañ ne moom Sénégal.
Ñoome ñoome.
Waaw.
Xam nga Coupe d'Afrique bi passé, Lat Diop moo nekkoon ministre fédéral, kii ministre des sports.
Ministre des sports, président Lat Diop.
Lat Diop Képp ku xam Lat Diop xam ne tey man maay moom mooy man exemple.
Dëgg la.
Mais damaa xam sëriñ si nu ne lañ daan def, nu ne nu ne nu ne nu ne nu ne pour mën a xamanteeg Lat Diop rek. Dama lay wan ni la Ñoom xaalis képp la ñuy topp laa la bëgg, dama leen a xam moo tax. Boo gisee ba mu fitu di wax li may wax nii, parce que damaa dund ak ñoom, xam ni li ñuy wax gëmuñu si dara. Ñii ay 5 millions lañ leen doon jox, ñii ay waaye yow waaye bu ma wax loolu damaa xam. Léegi nag loolu laay bañ, ñii nekk fi tey, ministre bi laay bañ wala fédération bi ñu nax leen. Loolu tax may xeex li may xeex nii. Fadam nag léegi moo ci liggéey ak ñoom. Waaye lan moo tax Fadam daaw Lat Diop moo ko yóbbu Coupe d'Afrique, jëlal ko hôtel? Léegi lan moo tax lii muy def ni defu ko woon jamono jooju? Parce que xam na ni gars yi ay nante lañ, mënul nax ñooñu. Dañu wax dëgg quoi. Léegi nag damay bañ ñu nax ñi, parce que dañuy gëmuñu dara, dañuy liggéey ak gars yi.
Dañuy liggéey ak gars yi kay.
De toute façon football daal kenn waru ko weer ci ay sëriñ. Parce que bu ngeen xoolee Coupe du monde, defe naa mooy bi ëpp tubaab yee koy liggéey, weeruñu ko ci sëriñ de. Ñoom ci football da nga koy weer ci nekk mën a daw, mën a duut, mën a dugal, mais boo ko weeree ci sëriñ, ci suuf nga jëm.
Lu dem.
Waaw, bon ñun yii ñuy def nii ñoom ay caaxaan lañ. Léegi nag kii nga xam ne jot naa joxe 50 euros bay jooy nii, kam ko jox na ko remboursé, ñu bay caaxaan yi.
Billaahi.
Parce que nii la ñuy def, dañuy def ay groupe, dañuy tiital ñi ñi naan joxe leen, joxe leen, gars yi di joxe, ñu leen di dóor, jàpp seen ñàmbo. Waaw, donc yooyu yëpp daal moom mbir la daal bu naqare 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 daal. Xam naa ne daal man daal Sénégal daal man xam naa ne nit ñi dégg nañu.
Non, doy na waar, doy na waar.
Ah, maa ngi tëj sama micro.
Doy na waar trop. Doy na waar de. Kii man la de, Gaynde Macky, nuyu naa la. Gaynde Macky.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Gaynde Macky, ci loo ne?
Néew ma si dara, di la jox sa wàccuwaay rek, di la féliciter, di nuyu Fernando, di nuyu Bouclé, di leen nuyu yéen ñëpp. Te dafa am lu am solo Bada. Avant tout yow dañ lay gërëm. Sénégalais yëpp dañ lay gërëm parce que lu mu bon bon yaa ngi joxe actualité bu am solo foofu ci Maroc. Yaa ngi def lu am solo, yaa ngi taal sa live. Tey def nga loo xam ne nii képp kuy sénégalais tamit war na la ñaanal, donte même boo dee sëriñ, même boo nekkulee sëriñ, def nga lu am solo, nekk nga si stade bi, yël nga sa kurus, yaa ngi wérdu. Kon tey ji buñ naan sëriñ yi nangam ak nangam, buñ amoon lu ñuy jox yow moom lañ ko war a jox parce que yaa ko war a gën a mérité.
Amiin waay.
Li bouclé di wax rek, parce que lépp yaa ko gën a mérité parce que yaa ngi ci stade bi, yaa ngi door say salaati fatiha, yaa ngi yër sa kurus di wérdu.
Dëgg la.
Parce que bu dee nax mënoon nax nit ñi, li ngay wane noonu képp koo ko wan preuve la, ku ko bëgg a gis, ku ko bëgg a xam ak ku ko bëggul xam. Di ñëw ci Fernando ci dëggam ak donte bokkuñu fi ñu for, parce que nit boo leen bokkul foo leen for, nga gis muy def lu am dëggu, da nga koy féliciter de, parce que loolu mooy àddina, nit ku ne kenn moomul kenn. Deuxièmement, li Calki wax dafa am solo parce que boo xoolee Calki moomu tey mi ngi Europe, mi ngi liggéey. Bu ko neexoon mënoon na ne ci lu ñàkk fayda, mënoon na ne man damay fonctionner ci politique bi wala man damay fonctionner ci TikTok bi rek. Mais day dem liggéey, bu liggéey ba pare soog a ñëw ci TikTok bi def li muy def. Sénégalais, li Calki wax dafa jot ñu wax leen dëgg parce que man li ñuy xeex nii dafa am solo parce que kenn waxul football àndul ak sëriñ. Football boo gis da war a ànd ak mystique parce que fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi, dañ judd fekk ko fi. Football ak mystique ñoo ànd, mais am na loo xam ne nii ci ay caaxaan kase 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 lañ nekk, ci ay tappale. Li waa ji wax dafa rëy. Sénégalais ñoo bëgg léegi jëndi nga ndam dara ñëw toog yaakaar ne ñoom ñoo ci ne te nekkuñu si, nekkuñu si. Dañuy tappale, ay tappale, ay jeunes yu ndaw ngay gis, une deux trois ñi taal TikTok bi, andi ñaari nit, ñetti nit, ah, naan nangam ak nangam, maay def lii, maay def lii. Koo si gis léegi mi ngi ci TikTok bi, jël benn lekk di si xaalis ba mu fees, naan maay ñaanal kii, maay ñaanal kële. Bu guddigee ñi seet jël xaalis 1 million teg ko naan nangam ak nangam, lépp pour nax sénégalais yi. Ci ay caaxaan kese lañ ne. Nañ dem liggéey. Sëriñ bu baax du ñëw ci TikTok, sëriñ buy ñaan dëgg du ñëw ci internet. Barki salaatu alal nabi, sëriñ buy dem ci internet xamul dara. Sëriñ bu la dàq ñaan photom du génn, du dem internet. Fernando, barki alquraanu karim, ay tappale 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 kese la ne.
Waxal ca kaw, dëgg la de.
Billahi wallahi tallahi, duñ ay waxkatu dëgg. Lu leer laa la, Fernando. Billahi, sëriñ buy ñaan bada, sëriñ buy ñaan dëgg du dem internet. Bada ñun bi ñu amee 15
Laay du dem internet.
ba tey xam nañ lan mooy ñaan, xam nañ lan mooy ñaanlu. Sëriñ bi dàq ñaan ci àddina du dem internet. Sénégalais yi mën nañ fen, mën nañ kàcc, mën nañ wax loo xam ne du dëgg. Sëriñ bu naan ni dama lay ñaanal pour nga am xaalis, balaa caag moom mu ñaanal ko boppam mu am xaalis, parce que xaalis ñëpp a ko soxla. Nan ngay ñaane jël 1 million def ko ci leget, toog ci internet naan dama lay seetal, dama lay defal li, dama lay wax? Déedéet, ci ay naxaate kese lañ ne, tappale kese lañ ne. Ba pare am na sëriñ soo xam ni xam nañ ne am na jigéen yoo xam ne tey ñi ngi si kaan bi. Wóor na ma ci biir fédération am na ñoo xam ne dañ bëgg a jigéen. Joueurs yi am na ñoo xam ne dañ bëgg a jigéen. Yenn sëriñ yi dañuy tatuwaane yenn jigéen yi pour ñu dem wutal leen ay joueurs yoo xam ne pour ñu ñaanal leen bu ëllëgee. Am na sëriñ yoo xam ne da leen di jaral ñi paas comme ni ñu joxee Fadam. Am na ñoo xam ne da leen di jaral noonu ñu paasal ay jigéen pour ñu dem ba Europe, pour ñu dem ba Maroc di jéem a côtoyer jeunes yi wala jéem a côtoyer président fédération pour ñu wutal leen ay ñaan.
Yaa ngi wax lu garaaw. Loolu mën naa nekk
Non, loolu moo c'est Fernando, xaaral ma la, man dama lay wax, gis nga ñun kenn laaxu suñu ceeb.
Waaw.
Ñun lu ñu romb suñu raisin la.
Waaw.
Sénégalais yi dañu bon. Tey li ñu war a yónnee woon Bada, li ñu waroon yónnee Serigne, mën nañ ko yónnee Serigne Bada boobu toog foofu yar kurusam. Li ñu war a yónnee keneen ak keneen, mën nañ ko yónnee sénégalais yi toog foofu di leen jàppale. Nañ bàyyi ay caaxaan, bàyyi ay tappale. Serigne boo gis ci TikTok xamul dara. Serigne buy feeñ télé wala buy feeñ ci TikTok naan la jël ma vidéo wala jël ma seen nangam ak nangam, déedéet. Serigne buy ñaan dëgg, barki alxuraanu karim, soo naree génne photo boo léegee doo ko seeti. Dëkk bi jaxasoo na, kenn xamatul kan mooy kenn, kenn nawlootul kenn. Barki Serigne Touba, ku ne yaa ngi xeeb nit, ku ne yaa ngi xeeb kan mooy kii, kan mooy kële, kenn xamatul kan mooy sa morom. Xoolal sëñ Bara tey li mu def, barki Serigne Touba, sama yaram dafa daw. Billahi, sëñ Bara tey da nga def loo xam ni ah, barki Serigne Touba, cofet la. Da nga toog si stade bi, yer sa kurus, di wérdu ay salaati fatiha, di wérdu ay safurla, di ñaanal nit ñi, billahi, di door di ñaanal Sénégal. Loolu c'est une fierté. Loolu mooy nit di wax ne sénégalais yi nañ la jàppale. Ñi nga xam ne ñoo ngi foofu fédération, président fédération na la jàppale, responsable dem foofu nañ leen jàppale yéen ñeen ñi, parce que tey yaa ngi ñuy wan li am foofu après match bi, yaa ngi ñuy xamal li am avant match bi, yaa ngi taal sa live, yaa ngi gëmloo sénégalais lii moo am Maroc, lii moo xew Maroc, nekkoo ci ay caaxaan. Ñaata sëriñ ñoo jël ay caga yóbbu leen foofu pour lan? Pour rek pour ñu wutal leen ay nit, pour ñu wutal leen ay nit, daggal benn caga billet. Bu subaa boo demee wax la président fédération war a wax la joueur bi mën naa ko ñaanal nangam ak nangam, kaay ma présenté la diw. Sénégal faaw ñuy def attention. Fernando, dëkk bi dafa jaxasoo, kenn xamatul kan mooy kan. Suñu valeur yàqu na, suñu capacité amatuñ ko. Sénégalais yi doyluwuñu, sénégalais yi gorewuñu. Barki Serigne Touba, yàq rek, yàq rek, yàq rek. Yow kay boo mënee ñaan, ñaanal te Yàlla tax. Mais ñaan nañ ma dugal, dugal leen ma wéef, génne leen sarax, nañ def nii, nañ def leen pour lan? Su ma amee lu may saraxe dama koy jox sëñ Bara. Déggoo ma de. Loolu mooy yoon réew mi. Sëriñ siy wax yëpp, man ñaata sëriñ ñoo may contacter, barki alxuraanu karim. Maa la dugalal lii, naa la dugalal wéef. Léeg-léeg man laay fa pare sax gis benn sëriñ, maa la may nangam, man la jërëjëf. Lépp pour ma ne sëriñ nangam, du ma boole kenn ak kenn, parce que ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sóoraale la. Dañuy fenaa, sëriñ yi feeñ internet yëpp dañuy fen, duñ waxkatu dëgg, xamuñu dara. Sëriñ buy may nit ay millions, balaa caag moom mu may ko boppam. Ban sëriñ moo bëggul million? Ban sëriñ moo bëggul oto bu rafet? Ban sëriñ moo bëggul kër gu rafet? Yow boo dóoree sa ñaari dóor, bu subaa nga invité benn jigéen ànd ak moom Dubaay. Loolu ban sëriñ la? Ban sëriñ la? Ban sëriñ? Boo amee tuuti xaalis, yaa ngi wut benn jigéen boo invité ànd ak moom Dubaay. Bu subaa nga ne nga jéem benn nit nekk ci sa président fédération, mën na génnee sarax bi nangam, sarax bi nangam, mu génnee sarax bi. Bu la demee nga demaat ci président bi laaj ko xaalis. Dama ne sénégalais yi ni ñu dimbalante te gëm seen bopp.
Jërëjëf.
Jërëjëf Bada, kontaan naa. Fernando, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Di kontaan ci yéen, di kontaan ci John 66, maa ngi lay nuyu. Bamba, maa ngi lay ziar. Seen boo, maa ngi lay nuyu bu baax. Di kontaan ci yéen. Sëñ Bada, maa ngi lay gërëm, di la féliciter, di la wax ne wax dëgg Yàlla, responsable yëpp nañ la jàppale. Après boo paree live nga woo ma, naa am benn message bu ma la sànni pour ku la war a jàppale foofu ci Maroc. Wax dëgg Yàlla, nañ leen jàppale yéen ñi nekk foofu, soutenir leen, jàppale leen seeni hôtel, jàppale leen si seeni lekk, jàppale leen seen taxawaay foofu, parce que lii lañ soxla ci réew mi. Waaw, di wax ne jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf. Fernando, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri, maa ngi lay bëggee ñi bokk live fi nii waxtaan partagé, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri bëri, jërëjëf Bada.
Jërëjëf, merci waay, jërëjëf.
Félicitations mon frère, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mais lii moom faaw ñu lijjanti ko ba mu leer, ba xam dëgg-dëgg nga xaalis bi fan la dugg, kan moo yor xaalis bi, ndax xaalis bi ci Fadam ba léegi, wala xaalis bi mi ngi ci fële ca nu mu tuddati, ca sëriñ sa.
Jar na
Sàcc bi moom dina génn moom, sàcc bi moom.
Moom place
Sàcc bi moom dina leer moom. Xaalis bi moom du demee noonu moom. Waaw, faaw ñu leer la ñu ko ba mu leer naññ. Waaw, buñ ko deful nag moom, boobaa luñ gis rek mooy loolu. Waaw, maa la wax loolu. Ñoom ñëpp laa fi teg benn par benn, amul kii, amul kaa, man sama yoon nekku ci.
Bada.
Ñoom ñëpp, waaw, bouclier.
Bada, boo dégluwaatee seen waxtaanu tey sëriñ mooy enregistrement bi.
Waaw.
Ñoom dañoo waxoon sax Sénégal quart de finale naari la yem, Tunisie, loolu rek fen nañ, Tunisie dóor nañ ko, Mali moo gagné.
Maa ko déglu.
Dégluwaatal rek, dégluwaatal. Dañ ni quart de finale Sénégal ak naari la 1-1, mën nañoo def 1-1 dem série. Léegi Tunisie gagné nañ ko, ñun Mali lañ am.
Dëgg la.
Dégluwaatal rek, teg ko nga déglu, di nga dégg ci affaire ñu koy wax foofu.
52 Sëriñ xaw ma 59 sëriñ.
Waaw.
61.
Bamba jigi na xaw ma moo ngi live, gaa yaa ngi fa, ay suq ñoo ngi fa naan moo gagné match bi, te Bamba moom ku xool kanamam bi sax xam ne mandikat la. Waaw, Bamba boo ko laajee doon ndékkee tey du ko wax, mais daal mu ngi noonu. Léegi yow pare naa la jël suuf quoi, dégg nga.
Jeex na tàkk. Ah man non, man ñii nii man damay waaru. Suite nuyu naa la ci loo ne. Bu dee yaa may dégg, nga tijji micro bi. Saa daa mel ni da nga Bisimilah Bodé, Bodé, nuyu naa la.
Waaw, ziar naa la bu baax.
Maa yaa ngi am Jàmm, naka yite yi?
Maa ngi am jàmm.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay ziar.
Sant bu baax, alhamdulilah. Loo wax ci kaa bi?
Di la wax ne ñun dañ Man moom dama lay encouragé, yow bul déglu kenn.
Dëgg la.
Dama lay encouragé.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax yow Sénégal moo la ñor.
Dëgg la.
Yow ku la xool xam ne yow na moo, ku la xool xam ne yow na moo xaalis.
Dëgg la, loolu am na.
Ndax yaa ngi liggéey, ñi la xam ñëpp. Yaa ngi liggéey di def ay teraanga.
Dëgg la.
Te ñoom xamuñu la, xëñ na kaan bee tax sa ku ne di wax. Waaye yow ñun ñi la xam, nga xam ne yow dangay jëflante nit ñi te kenn du yëg si baati nag si zaahir.
Ndeysaan.
Ñun xam nañ bu baax.
Yaa baax, ndeysaan.
Li ngay liggéey ñun xam nañ, ñun li ngay liggéey xam nañ ko.
Dëgg la.
Borom kurus nag moom it a wax.
Dëgg la.
Borom kurus neexut a wax.
Dëgg la.
Te li ngay liggéey, da ngay liggéey si baatin, liggéey si zaahir. Am na loo xam ne nag du feeñ.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Am na loo xam ne li nëbb la nit ñi nag. Sénégal xam nga Sénégal mooy nit ñoo xam ne duñ jàppale nit.
Dëgg la.
Duñ dimbale nit.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, duñ la dimbale, mais yow ñun xam nañ bu baax yaay kan. Yow namoo xaalis, yow namoo teraanga, namoo kër, namoo oto.
Waaw, dëgg la de, loolu de am na.
Yow da ngay liggéey nit, yow da ngay liggéey nit ba pare nit ki teraangaam di la ko jox.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Te doo fayeeku kenn. Kon yow sa teraanga ak sa cër ñun xam nañ ko.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Man li ma lay wax, dama lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgër taxawaay wi.
Amin, amin waay, amin waay, amin waay, ñu bokk.
Yàlla gën a dëgër taxawaay bi, dëgëral ñaan gi, dëgëral kurus gi, dëgër ko si zaay, dëgër ko si baatin.
Amin, amin waay, amin waay, barke Alxuraan, amin waay, ñu bokk.
Ndax ñun suñu xel dal na bu baax si yow. Am na ñoo xam ne xamuñu, ñu xamul nag ñooy wax.
Dëgg la, alhamdulilah.
Waaw, ñi xamul. Ñi xamul ñooy wax, waaye ñun ñi xam la.
Dëgg la.
Ñun xam nañ bu baax.
Dëgg la, merci, jërëjëf.
Cas bi nag moom dafa critique, cas bi dafa critique, mais ñun domaine boobu duñ si wax. Ñun sa domaine mooy maanaam sa yéene Sénégal àggale ko ak sa mébét.
Très bien, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, ñun loolu lañ bëgg, sa mébét àggale ko, parce que xam na la gars yi bëgg, dañ frustré la, génn la si affaire bi. Su ko defee ñoom ñu continuer, te ñoom defuñu dara, dóoruñu, xëccuñu. Waaw, ñun dañuy wax ne nga encouragé, sa yitte mooy Sénégal, ñun ñu sa ginnaaw.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Maa ngi jégalu bu baax si kàddu yi. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci après waay.
Kàddu yi rafet na, jërëjëf.
Merci.
Jaawo Jaawo Dia, nuyu naa la. Jaawo Dia, mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay ziar, Serigne Bada.
Naka yite yi? Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne tamit am nañu kontaan ne ba ñu yëgalee ci sa live.
Alhamdulilah.
Sànq ba léegi nag dañoo nekkoon ci suuf di déglu. Daanaka ñi fi jot a jaar ñëpp déglu nañ seen kàddu. Man nag damaa ñëw di ci wax ci wàllum football bi ñuy football ni Coupe d'Afrique Maroc. Fi nga nekk. Ñoo ngi leen ci jaajëfal tamit, di leen jaajëfal ci live yi ngeen di def, parce que live yi ngeen di def ak tamit njom ak full mooy gañe football. Du sëriñ mooy gañe football, yàllay gañe football. Parce que nit ay ñaan Yàlla, sëriñ mën na ñaan Yàlla, du nangu. Keneen koo xamante ne foogoo ko ñaan Yàlla nangu. Li may nee rek, sànq ba léegi ñu ngi ne sëriñ du gañe football. Sëriñ mën na gañe football, mais gis nga Sénégal bi ñu nekk nii, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla dëgg rek a neex. Wallahi la azim, sëriñ yi may gis ñuy génn ci internet bi, kenn mënu ci gañe football. Sénégalais ni ñu bëggee boos te ni ñu bëggee fes, ku ci mënoon gañe di nga fexe ba ñu gañe. Li may wax rek mooy képp ku Sénégal ñor, ñaanal Yàlla rek, waaye képp kuy génn ci internet ngay ne nangam dina am, nangam dina am, léegi nga fen. Te gis nga ñett yi, bés bu koy sëriñ di wax te yegseegul, boo ko ñemee nee ko fen nga: football, bëri, loto. Loolu tànk yegseegul, tànk commencé gul, peut-être nga seet Yàlla jàppale, mais tànk commencé gul, boo ci ku ci wax, boo ko ñemee nee ko fen nga. Lim yow nag xamuma la, mais maa ngi lay jaajëfal parce que lii yëpp yeete la. Damay ne nag jamono bii ku ñu nax, yaa naxloo sa bopp, parce que képp ku ne xam na li jaadu ak li jaadugul. Gis nga Sénégal, Yàlla ñu ngi leen di suturaal, équipe bi am nañu ñi koy football, am nañ jom, am nañ full. Waaye li may ne, gis nga Mali biñ doon seetaan sànq, ay africain lañ de, te Sénégal match bii di ñëw nañ def ne comme Mali. Maa ngi wax ci sëriñ yi ngeen di wax. Gis nga ren Coupe d'Afrique ren bi, sëñ Bada, man maa la ko wax man. Bépp sëriñ buñ jëlee fii nga dem Maroc, fayul la 50. Gis nga ren fédération bi
Kon moo waral coow li, kon moo waral coow li bari quoi.
Waaw, gis nga ren, man li ma lay wax, man dama ko xam, te bu ñu dëggante suuf dinaa la wax lu bari. Gis nga ren fédération bi dañoo annoncé bépp sëriñ bu képp ku fa dem, looy lekk sa dërëm yaa ko moom, mais du fédération ñoo lay fay. Te bépp sëriñ bu fa dem Coupe d'Afrique ren bi, bépp sëriñ bu fa dem Bu yeboo bu jeexee nga jaar fa dem. Gis nga Sénégal, ñun ñoo ko bokk. Sénégal dañuy fen rek. Gis nga Sénégal, kenn yéenewul beneen réew coupe bi, dañuy wax rek. Léegi yow miy ñaan ba nga mën a ñaan jàppale sa équipe ba mu mën a yóbbu coupe, lan moo la tere nga ñaan ñiy yàq ñu bañ a yàq? Gis nga am na ku benn sëriñ bu ma dégg ne dëgg, ma dégg ko ci internet bi rek, dama doon jàll ba mu dégg ko mu ne Sénégal incha allahu taala match bu ne dinañ dóor 3-0. Amul benn maara bu ko wax.
Ah bon?
Te waaw, am na benn maara bu ko wax te sànq seetaan naa ci laay fam, ñu ngi ci laay fam, mais wax dëgg fa Yàlla, Sénégal amul match bu mu dóor 3-0. Ñun Sénégal lañ bokk, Yàlla nañ Yàlla yóbbu, Yàlla nañ Yàlla may coupe bi. Waaye naa la xamal benn affaire, bés bu ñu deful jom ak fulla ak fayda, du sëriñ moo leen ki jàppale bañ a andiwaat, parce que ñi fa dem fayuñ leen te xaalis lañu gëm. Te gis nga liy gagné ne liy gagné demu fa. Gis nga ba ñuy yóbbu coupe bi, coupe ba ñuy yóbbu coupe d'Afrique, sëñ Bada fii mooy Cameroun. Yaa may dégg? Aliou Cissé am na benn match boo xamante ni Cameroun dafa dagg billet ñëwaat Sénégal te Macky moo ko ci jàppale. Gis ngeen ñiy gagné football, ñiy tax ñu yóbbu coupe, kenn demu fa te kenn jegewul Maroc. Yàlla na Yàlla may coupe bi, Yàlla na Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla may ndam, loolu daal lañ ko ñaan.
Amiin.
Waaye nag ñu ci mel na man, képp koy dégg dinañ def nangam, dinañ def nangam ba nga perte sa xaalis li yaa ko teg sa bopp. Ñoo ngi lay jaajëfal, frère.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi ci
Jërëjëf Diawo, jërëjëf Serigne Diawo, kàddu yi leer na. Serigne, ziar naa la. Touba Pouy, Serigne Touba Pouy, ziar naa la, mbaa yaa ngi am jàmm rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, suñ Bada, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Bisimilah, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bi, alhamdulilah. Ñu ngi nuyu Joom, di nuyu Fernando. Di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm te defal leen sutura ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin, amin, amin waay.
Sëriñ Touba Pouy la mel na ni xëy na mën nga maa fàtte, waaye daan nañu bokkoo laay fa ay dara ay jamono.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ba ci Fernando, kon yéen mel na ni sama wala rey démb ngeen, xëy na jot moo amul moo tax xëy na déggante bi yombul, gisi bi yombul.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi rafetlu liggéey bi.